بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Te yonent bi nanguwul ko jënd suuf, parce que suuf alalu ñëpp la. Boo ko dundalee rek dundalal ba nga tële dundal gi, keneen ñëw dundal. Te moom nag gis na ni loolu jamono des na tuuti dootu ko nangu, te moom mën na jël responsabilité digal nit mu jënd suuf moom ko, parce que xam-xamam àgg na ci, te lu yomb la. Bañ ko laajee mu ni mais Sidna Omar bi yonent bi ñëwee di def fatxu Makka, lu mu jëkk a wax? Ana sama kër ga? Parce que daf ko luye woon. Kër nag bu fekkee dañ koy luye, mën dañ ko jaay. Ñoom nag jaaykatu jaam yi dëgg ci boobu pour fexeel ko, parce que nee ñu kii ku ko topp àdduna bu tukki lay doon. Mais boo ko seetloo bu seetlu ko yépp ci wàllu yar la. Ndax gis naa Maodo reprendre ko Seydi El Hadj Malick radiallahu taala. Xam nga Alaaji Amadu Dem bu Sokone bi muy ndaw fa sawaroon ci xam-xam, mu ñëw seet si Seydi El Hadj Malick. Nee na fan yooyu sax mi ngi yëg ci moom diisaayu yaram, ba gannaaw gi la dégg nit dafa tëdd. Mu ne ko góor gi, man daal dama la bëggoon am ay laaj yu ma la laaj. Bi muy jëkk a wax mooy loi bi tubaab yi wote mu abolir l'esclavage, est-ce que sañ nañ ko appliquer ci jullit bu nekk jàmm? Maodo ni ko kenn sañu ko. Gis nga, jox nit ki conscience su li mu doon, lu ko ëpp importance amul. Te ki xas ni ashhadu an laa ilaha illa Allah, wane na ni benn sang rekk am, ñépp jaamam la. Waaw, naka ngay wàññi koo tey ñu naan la jaam nga, nga di ko nangu, ne la 100 000 nit wër di la dóor ak di la takk, lànkal doo jaam. Waaw, jaamu kenn rek nga, mooy sunu borom. Gis nga loolu kenn mësu cee mën a génne Sidil Hadj Malick. Daf daan wax ni nit ñi dañuy fekk ku ñu tooñ ñu ni jaam la, te jaam amul. Mais benn kawaru doomu aadama ki ni moom moom jaam bi mënu ko defar, mënu ko defar. Kon nag mbir la moo xam ni bu ñu ci wotee loi it nañ ko appliquer ñeneen, mais du ko appliquer ci jullit, parce que jullit gi mësul nekk jaam abadan, abadan mësul nekk jaam. Man xam naa ni bu ñëwoon Gore fële nit ñi jooyee di fa jaar, ñii di def nii, ñii di yërëmtalu, daf leen di jéppi, parce que dafay xam ne aada tax, waaye xaqiqa taxul. Parce que yooyu yëpp théâtre la, c'est du théâtre, ça il faut le dire. Moom loolu du ko émouvoir mukk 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 abadal abidin, parce que xam na ni jullit mënul nekk jàmm abadan. Gis nga yooyu nag, ku la ni danaa ca àgg te duma jàng, Dafa nax boppam. Te il faut que nga xam yu mel noonu. Kooku dañu ni Yàlla moo jëmbatal doomu aadama conscience ci biiram, waaye moo koy rooseel boppam, moo koy rooseel boppam. Nit ki nag li mu war a bañ, kooku Yàlla wax na ko ko ba noppi. Bu ko bañul nag, kooku affaire am la.